Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, rawatina ñi nga xam ne ñoo fii ci Ndakaaru. Xam ngeen ni ñi ngi fii tey ci Masaalikul Jinaan di am kàddu yu ñuy yëkkati ci teewaayu kilifa yu tedd yi. Jublu gi nag mooy bis bu màgg bu am solo boo xam ne kenn du ko fàtte, rawatina waa Ndakaaru, muy 20 fan ak 21, 20 ak 21 septembre 2022, dëppook fàttaliku julli gi nga xamante ni Cheikhul Khadim julli woon na ko ci géej gi. Bis boobu nag Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba jiital ci soxna Sooda Xuma, Serigne El Hadj Mbacke yu fay mi nga xam ne itam moo yor baatam fii ci Ndakaaru, ànd ak moom liggéey boobu di ko ci jàppale ak mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci Dakar ak kuréel yi. Ren itam am leneen lu ci dolliku, Serigne Youssou Diop mii jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah, sëriñ bi boole ko ak soxna si ngir ñu ànd bis bi. Kon looloo waral ñu dajale fi kilifa yu tedd yi, kenn ku ci nekk fas yéene am kàddu yu mu yëkkati mu jëm ci suñu fàttaliku ci bis bi. Rawatina itam ren taxawaay bi dafa jege lool ak màggal gu mag gi, te lépp di ndigal, benn mënu cee dem bàyyi moroom moom, ñu war koo fànnoo léegi, waajal ko, jël matuwaay yi tax incha allah bu ñu jógee ci bisu mag ba mën cee jublu ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha digle, ngir ñu delloo njukkal Serigne Touba, rawatina nag waa Ndakaaru ci bis boo xamante ni taxawaayam ci biir liggéeyu Serigne Touba ràññee ko na loolu.
Xanaa ñaanal rek Cheikh Mamadul Muntaxa mu yàgg lool Mbakke te wér, ndax liggéey bii di julli géej gi, Cheikh Mouhamadul Muntaxa ndaka jekk moo ma woon lépp ci loxoom la ko Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Xaadim Rasul baayam ba tegoon ci loxoom, mu di ko doxe, di ko waxe, di ko jëfe, ànd kook ñoom ba tey muy doon Serigne Touba. Yëkkati ci ndigal loolu nag mat naa bàyyi xel te taxaw seetlu, ndax ndigalal Cheikh Ahmadul Muntaxa lu jógaat jëm ci julli géej gi te nu gëj koo def day beesaat peq, mat naa xool. Waaye li mat a taxaw seetlu it, ki mu ko teg ci loxoom, góor baax na, jigéen baax. Yoon wi amul bu ma doon góor, amul bu ma doon jigéen, amul bu ma doon gor, amul bu ma doon géer, amul bu ma doon géwél. Yoon wi yoonu sëriñ bi la. Soxna Sooda Xumma, maamam bi ak baayam yëpp ci Sëriñ Tuubaa la ñu jeex, mu jeex ci takk, doon jigéen joo xam ne ji bu takkoo góor musu koo mën. Cheikh Muntaxa di ko xool, di ko vérifier ba tànnal ko boppam. Ah, muy liggéey bu delluwaat ci soxna Jaaratullaahi, soxna Mariama Bousso. Sëriñ Muntaxa niru na ko ñëpp xool te jàpp na ko Sooda, munu ko jàkk, munu ko yaama doy Mbakke ko Soodaa doy ñëpp, bi mu la doyee la doy ñëpp. Ñëpp nag daañu ànd ak moom feeñ ci bis boobu. Waaye la ca ëpp solo, xoolal nag mu woo sëñ Yuusu Jóob ak Hizbut Tarqiyyah yëpp, ak Hizbut Tarqiyyah ca Cheikh Abdou Lahad ba ci Cheikh Muntaxa musu taqali koog ñoom. Mu ne ko boole naa leen ak soxna Sooda, dugal ci seen loxo, jàppale ca njàng maag organisé waag lépp. Waaye jëwriñ Mbakk yu fay nag moom laa teg ca Ndakaaru ak la ko wër. Te yéen ñëpp gis ngeen barki démb sama digganteeg Mbakk yu na jël loxoom def ci julli géej gi, Sooda jàkkaarloog moom, mu ànd ko ak taalibe yi. Moo tax le 20 ak le 21 septembre nu woo ci ñëpp ci julli géej gi, ku ci feeñ ci lu baax dootoo nëbbu. Namoon nañ ko rek Mbakke Cheikh Amadou Muntaxa, gaa yi namoon nañu julli gi, at yëpp defuñu ko, waaye Mbakke beesalaat nga nu ko de, dana mel ne mus nu ko jëndal. Ndax sa kaddu gi ma yëkkat sama kaddu jox ko soldaar sëñ Modou Mbaye Samb, mu wax ci turu sëñ Mbàkke yu fay, ñun ñëpp nu déglu ko.
Jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci weer wu tedd bi nu ne, rawatina barab bu tedd bi nu bokk daje. Nuyoo bi ak ziyaar bi, ni nga ko waxee, ñu jiital ci fadilatu Cheikh Mamadou Muntaka, xalif général de Mouride, yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér, ak njabootu Cheikhul Khadim gépp. Jëwriñ nag Alhaji Mbàkke yu fay mi toogal Serigne Touba ci Ndakaaru ak li ko wër, mësta def dara te Sooda Xuma feeñu ca, ànd koog moom ca sëkk ba, ànd koog moom ba ñu ubbi jumaa ji, ànd koog moom ci bisu xasida yi. Sooda lu xew ci jumaa ji, Sooda Xuma dugal na ci jëfam, dugal na ci afam kaamil yi seer nañu ba nag. Jëwriñ Mbàkke yu mi ngi woo mboolem daayira yi ci Ndakaaru ak li ko wër lépp, la tàmbalee Ngor ak Wakaam ba keroog ngay dem si Buxutaan, fu daayira ne tey daayira Maam Jaara wala ngay daayira yoo xamante ne ay fédération la nu, jëwriñ Mbàkke yi woo na la le 20 ak le 21 fan ci julli géej gi. Muy loo xamante ni nag Alaaji Ablaay mat naa taxaw buy si yonent bi yemoon ci Dekkal naa ko deeg, doxaloo naa la fañ. Beneen yonent ni ko ak man. Bu Sëñ Tuubaa yemoon ci tabax naa jumaa, yor naay daara, seexal naa nit, keneen ni ko waaye julli naa ci géej gi, boo ko defee ba tey kenn fekk Moo tax tubaab bi ni ko la prière de Cheikh Ahmadou Bamba en mer et son long séjour aux îles de Mayomba.
moom rek.
Koo koy Cheikhul Khadim. Kon nag bis boobu nag moom la jëwriñ wax ni bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Aji gàmmu jóg nag la woo mbooleem daayira yi, mbooleem fédération yi, ci jigéen ñi ñëpp dajaloo fekki nag ajaratu Soda Xuma ci bis boobu nga xamante ni sëriñ bi na nga ko waxe woon rek la de, mësta deñ mukk ànd ak waa kuréelu géej gi, waaye nag mësta deñ it di ànd ak waa Hizbut Tarqiyyah. Kon buñ demee ba wootee ko fii, maa ngi ñaan bu ko kenn wuutee. La Sëriñ Saliou woon di woon bis bii bisub Ndakaaru la, le 21 septembre bi lay leer, ñëpp teg seen bët. Soxna Soda nag sëriñ bi so aw turam moo ko tudde Suhada. Suhada mooy les martyrs. Mosoo ko gis Sorano, doo ko fekk Grand Théâtre, la ko fekk rek mooy jàng xasida ak jub jàppale taalibe yi, ci loolu rek ñu nekk. Kon nag bis baa ngi noonu, le 21 septembre, ñu ngi ci woon ñëpp. Alaaji Samba Diaw, mboolem fédération daayira yi, Serigne Mbaye Ndiaye Sanosi, marché yi bu kenn des, te ñëpp àndandoo. Aji gàmmu Jóob, ni ma la ko waxee, bu kenn des ci daayira yi, jigéen ñi ñëpp àndandoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yu tedd yi ni topp yépp ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci kàddu yi sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yenant bi alayhi salaatu wasalaam, santati Cheikhul Xaddim sunu yaakaar, di gën a dollee jaayanteeg moom, di ñaanal jëwrinam bii nga xam ni moo yilif tey njabootam gépp, mate sëkk Cheikhul Xaddim, sagal islam bi, sagal yoon wi, sagal xam-xam, sagal lépp lu baax, di Cheikh Muhammadul Muntaqa alxalifatul am. Yàlla yàggal ko lool ci sunu kanam te dolli ko wér. Di ziyaare mbokk yépp, ni ko ñi jiitu waxe rek, xam ngeen ni ñu ngi jëm ci bis bu mag, bis bu rëy, di bisu fàttaliku. Fàttaliku nag yàgg na ci lislaam. Muhammadul Bushayri ci téeréem bu siiw bi tudd Burdu dani: amin tazakuri jiiraanin bi zi salamin mazajta dam an jara min muqlatin bi dami am hëbbati riihu min tilqaa'i kazimatin wa aw madal barxu fi zalma'i min idami. Mu ni lawlal hawa lam turix daman ala talalin wala arixta li zikril baani wal alami. Su fekkul woon lu baax rek, kon duñu fàttaliku ay suufa ki ay xeer ak ay bërëb. Lan moo tax? Ku baax a fa jaaroon. Te Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dey wax na ni Yàlla may na ko fépp fu mu mas a jaar ba tey dañ koy màggal, barke dafay nekk, day teey, te ku fa taxaw jariñu. Bu ngeen demee ci Mafatihul Bichri, dégg ngeen mu wax ni: waj'al mamari zahiran wa batina lii tayban abdan sakuran xaatina. Yàlla, fépp fu ma jaar ñu ma fay tudd ni mas naa faa teg sama tànk wala ma jege fa, na nekk bërëb bu teey, na nekk bërëb bu barkel, na nekk bërëb bu xéewal bu neex a jaamoo Yàlla. Moom nag mu def jaloore ju rëy, te nag jaloore tax ñuy fàttaliku sëriñ bi. Jaloore ju rëy ji mu def te ba islam de islam ba tey ci moom lañ ko xamee. Kon loolu ëpp naa fàtte. Fu ñu toll war nañ koy fàttaliku, di ko waxtaanewaat ngir ñépp xam dayob bis boobu muy julleem ci géej gi, nga xam ni da ko nettalil boppam sëriñ Moodu Xari Buso ak sëñ Mawlaayo Buso di njabootam. Bi mu leen ko nettalelee boppam ni mu jullee ba àggal, sëñ Mawlaayo Buso bind ko ci xalimaam, daal di wax ni: wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi ma al fulki yabdu raakian xayra sajidi. Kon sëñ bi dafa julli ci océan Atlantique bi, musuta am. Mu def ko nag ngir siggil islam, yëkkati julli, wane ni jullit fu mu nekk warta tiit, warta ragal bu fekkee day wéetal Yàlla boroomam. Kon bis boobu suñ ko dëgmalee, muy tolloog 21 septembre incha Allah, te màggalu Tuubaa gi di ko jiitu ngir annoncé nu ko waale ko, kon war nañ koo teel a bàyyiloo xel jullit yépp ak taalibe yi, nu waajal ko, xam solo si. Mu boole ci nag ñaari jàmbaar, sunu wéejur bu baax wi, ajaratu Sooda Xumma, nga xam ni moom ba mu gimmee ba léegi ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, def alalam ci yoonu Sëriñ Tuubaa. Góor baax na waaye jigéen baax na, genn góoru Yàlla mënu ko ci liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Yitteem jépp sëñ bi la. Nga xam ne yàgg naa dalal njabootu Sëriñ Tuubaa ci këram gii. Mu boole koog jàmbaar nga xam ne ñu ngi jooy aatu de, waaye nag ba tey bu dul woon ak moom ñu gën a jooy, muy sëñ Yuusu Jóob, di jàmbaar, bëgg yoon wi. Sëñ Muntaxa fonk ko, wóolu ko, boole leen ñoom ñaar. Kon taxawaay bu rëy la, na ko jullit yépp waajal, murit yi waajal ko. Bis boobu ci sunu kanam, te nag lu laal sëñ Tuubaa ëpp naa fàtte. Bis boobu rek lañu am, muy julli géej gi. Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm. Bis la bu am solo, bis la bu am solo. Ñu ngi ziar nag jëwrin bi nga xam ne tey jii moo toogal sëriñ Tuubaa ci Dakar gépp, Di Alaaji Ahmadu Mbàkke yu fay. Defe naa jëfam ju yàgg yàggul dara. Keroog bi fi sëñ Muntaxa ganesee, ñëpp a seere jëfam. Moom nag la muy wax rek: li ma am sëñ Tuubaa la, li ma xam sëñ Tuubaa la, fa ma jëm sëñ Tuubaa la, awma yitte ci lu dul sëñ Tuubaa. Kon nag moo taxit lépp ñu ngi ko ciy jiital, ndax mooy jëwrinu sëñ Tuubaa ci Dakar. Kon dina ànd ak ajaratu Sooda Xumma ak sëñ Yuusu Jóob ak waa Hizbut Tarqiyyah yépp ak mbokk jullit ak mbokk taalibe yi, nu waajal bis boobu ci sunu kanam di 21 septembre. Suñu jógee màggalu Tuubaa rek enchaîné, ndax sëñ Tuubaa daa bari ndam, bari victoire, ñu war di jubilé fu nu toll ñu nit. Kon Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Nu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Maa ngi tàmbali nuyoo bi ci sëñ Cheikh Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fii te wéral ko. Di ci teg sunu jëwriñ ci Ndakaaru di sëñ Mbàkke yu fay, di ko ñaanal Yàlla liggéey bi mu tëj koom Yàlla woyofal ko. Ñun nag ñu nga ca kuréel gu liggéey ga di sant maam daam. Gannaaw bi ñu santee maam daam, ñu sant soxna Jaaratullaay, maam Jaara Buso, ndax fépp fu ñu taxaw fii, fépp fu ñu tabax fii, maam Jaara Buso moo ko waral. Kon nag ren bu Yàlla dogalee soxna Soodu Xuma, sëñ Muntaxa seppi ko, xool ko, xoolaat ku ne ko yow yaa ñu doy, man nga ko yor. Noonu ma ko jox ñe baaraam ni ko man nga ko yor. Kon nag mën na ko yor, te loolu lu mën a nekk la, ndax soxna May dafa waxoon ni maa jiitu ci kuréelu julli géej gi, soxna Soda topp sama gannaaw. Loolu ba mu ko wax yàgg na. Kon nag daa jot, ndax soxna Soodu Xuma da koo ànd ak soxna yee toog baax ñi le. Li ma doon wax ki rek ca kuréel gi rek, nee naa leen jigéen ñi léegi ñoo mën góor ñi, naka jekk ñoo mën góor ñi. Boo ko xoolee ci maam Jaara, maam Jaara bu sa mi meññ si ma Xaadimu Rasuul, nga xam ni ñoo mën góor ñi. Te ni nga ko waxee, soxna Soodu Xuma jàmbaar la. Yàlla dogal ren bi ko sëñ bi nee yaay jiite, ni ko nag dinaa la boole sox sëñ Yuusu Jóob mi nga xam ni moo ànd ak Hizbut Tarqiyyah, ngeen liggéey liggéey bi. Bisu Ndakaaru boobu ni ko sëñ Saaliw waxe woon, am naa yaakaar ni mi ngi doog a ñëw. Te ren ni ñu ko bëggee mooy mu kawe suñu njort bi foo toll ci Ndakaaru, mu xaside yi riir, dëkk bi riir, ñu xam ni bisu Ndakaaru la, ngir dundal kàddu ya sëñ Cheikh Saliou waxoon. Bis bi nag le 21 septembre la. Bis bu njëkk bi bisu maam Cheikh Ibrahima Fall la. Na nga ko daan defee rek, bu ñu xëyee suba dañuy jàng xaside yi di wàccee alxuraan. Bu ci ngoon see ñu dalal ki nga xamante ni mooy kilifa Baay Fall yi. Guddi ga bu jotee dañuy toog, ay waxtaan lañuy def, ay panel lañuy def. Bu ñu xëyaatee suba di le 21 septembre nag mooy bis ba di bis ñoo ngi koy def fële ci jàmmalaay, ca Parcelles Assainies, ci jàmmalaay lañ koy defee. Bis ba it noonu lañ koy defee, xaside yi ñu jàng ak alxuraan yi ñu jàng, lim yaag yëpp foofu lañ koy wàccee. Ren nag waa Hizbut Tarqiyyah ci indi beneen mbir ngir dundal xaside Xaadimu Rasuul yi. Kon nag Baye Blay Mbay, noonu la mbir bi demee. Imam bi ca ngoon Cheikh Sëñ Fallou fa lay yendu ca ngoon sa, bu ñëwee bu 5 heures jotee moo jiite jullit yëpp, murit yëpp ak Ndakaaru. Sëñ Fallou mu Sëñ Abdou Khadre, ñoo ngi leen sant di leen gërëm, di woo ñëpp nag.
Dégg ngeen sëñ Fallou li mu wax. Imam boobu nag mooy doomi Cheikh Abdoul Khadir, di rekk Cheikh Mahamadul Muntaxa. Cheikh Mahamadul Muntaxa doyloo ko, indi ko nag moom sëñ Fallu ca boppam, moom Cheikh Abdoul Khadir ilimaan tey ba liggéey mooy jiite julli ga, ànd ko ak mbooloo mi yépp. Waaye ma jox sama kàddu sëñ Ndongo Mbuub mu waxtaan ci turu sëñ Ibrahima Thioune ma door dafa war na nekk te nekku fi, te Lamp Fall ku ne xam na cër bi mu ci am, nun ñëpp ñu déglu ko.
Alhamdulillahi wahdahu wa salaatullahi wa salaamuhu ala man la nabiya baxdahu saydi kulal arabi wal ajami mawlana rasulullahi wa radiyallahu an cheikhina mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Bokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi woote bis boo xam ne ci ndigalal Serigne Saliou lañ ko daan defee, mu cay joxe ndigal. Mu nekk bis boo xam ni Seexul Xadiim jëfam jure jooju mu defoon ci géej gi, te mooy joxe waxtu sunu borom yi subhaanahu wa taala. Léegi naa sëñ Moustapha loonu, sëñ Bamba bi muy dem ci géej gi julli, amul lu ko wóor ci ne bakkan dana ci des, waaye bakkanam moo ko jarul faat waxtu Yàlla. Xam ne boo demee sama Sàll dinaan sëñ baa ngi naan fa maa yi suuf fa waxal maa yi bi muy bind loolu boobu wooteegul.
Am na wàll yoo xam ne dañuy wax ci kawam ndox. Bu doon film la dama naa loolu moo doon lancement bi. Sëñ bi dem ba def loolu. Def na lu gën a rëy loolu sax nag. Muy bis boo xam ni bisub Sëriñ Tuubaa la. Jëfi sëñ Bamba ji nga xam ni ba yowmal xiyaam la ma wax ni sama lépp lee lay dundal. Yaqini ilahi wa huwa kulliyati yuhyi bi jaayi rasulillahi man naaju uhyi. Sëñ Muntaxa nag jox ko soxna Sooda Xuma. Lislaam nag ko na xam ne jigéen yàgg na ci am cër. Safa ak Marwa bu ñu koy daw jigéen a ko defal. Ajara law teg doomam séntu ko may lu mu lekk mbaa lu mu naan, yéeg Safa gisul kenn mu daw Marwa dellu Safa muy juróom-ñaari yoon jigéen a ko defan ñuy daw Safa ak Marwa. Sooda di jàmbaar, maa ko xam ndax bi ñu suñ julli tàmbali julli géej gi maa cee doon góor di leen waxtaanal. Mu nekk ko xam ne soxna xoo ku bëgg sëñ Tuubaa la, ku ko nangoo liggéeyal la ci wërsëgam ak ci tempsam. Sëñ Muntaxa jiitu ko teg ci jàmbaar lislaam nag. Hizbut Tarqiyyah ñëpp a xam seen doxin sell na. Duñ jaxasoo jigéen ña, dañuy muur ñoom jigéen ña, ñuy jàngal xuraan bu ñu jàng xasida di ko sëñ Tuubaa bind lañ koy jànge. Mu boole ko ak jàmb ju si Jóob, mu ngi leen siyaar baax, rafetlu seen doxin ci yoonu murit. Kon bis baa ngi noonu, jigéen ak màggal ga, waaye nañu xam ni lépp Sëriñ Tuubaa la. Sëñ bi ñuy fàttaliku demu géejam ga, moom la ñu fàttaliku julli ga mu julli ci géej gi rek. Kon ku jóge Tuubaa rek na nga jubal jàmmalaay. Bis baa ngi noonu, na ci ñëpp bàyyi xel. Sëñ Mbàkke Fay ñoo ngi koy siyaar baax di ko jox wàcc waayam. Ansiloo naasa manaasilahum. Li Ndakaaru yaatu yaatu moom la sëñ Muntaxa ni yaa ma fi nekkal. Kon ñoo ko jox wàcc waayam di saal ñi seetaan ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Bismillah, bismillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wa shukru ma an lillahi ala nabii waladi abdillahi. Washkur xilaami waxmat kalaami bila malaami walam tiraay. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Ablaye, xam naa dafa am lu ma sëñ jëwriñ sëñ Mouhamadou Lamine Diouf ñaanoon ci fàttali tuuti historique gu li nga xam ni moom la ñuy waajal. Kon maa ngi la ciy ñaan ndigal, ndax dana baax itam ñiy seetaan sunu woote bi ñu xam fan la ñu jóge, maanaam fàttali itam jëmm yu baax yi nga xam ni liggéey bi ci ñoom la jaare ba yegsi fii mu yegsi tey. Ñu fàttaliku leen itam ñi nga xam ne jiitu ji nanu. Ba tax na kon ñu ngi sant bu baax ci jataay bi, di tàmbali nuyoo beeg ziar bi ni ngeen ko defee rek ñu àbb leen ko. Fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ni ko sëñ Ablaye waxe ca tàmbali bi ba tey moom la. Ndax bi ci sëriñ Saaliwu joxe ndigal, Cheikh Mouhamadou Mourtada moo jëkk jiite liggéey bi fii, góor yàlla. La tere itam mu wéyoon di jiite julli ji, sëñ Ablaye mii xam na ko, ndax liñ daan ànd ak moom ca bitim réew ba mujj gi bés bi am na at yoo xam ne sax yaa ngi fàttali ko Allemagne lañ ko daan defee 21 septembre. Sëñ bi buñ ko ko mësaan wax itam mu bég ci lool, moom góor yàlla Cheikh Mamadou Mourtada. Cheikh Mamadou Mourtada moomu moo joxoon ndigal sëñ Muntaxa mu koy jiite. Sëñ Muntaxa am na at moo xam ni sëñ Abdou Hakim la jox ndigal mu ñëw di ko jiite. Bàyyi ndongo li may wax lépp fekke nga ko, fekke nga ko ca tàmbali Baye Nazir Touré, donte booba mi ngi ci commandement territorial, waaye moo jiite kuréel gi. Ñu jóge fa Baye Baba Gueye jiite kuréel gi. Ñu jóge fa sëñ Alioune Badara Cissé, Murid Cissé. Ñu jóge fa sëñ Muntaxa mu baax mii ni jamono dox na jéego yu baree bare, woo sëñ Maxtaar Diouf wakaana haqqan alaynaa nasul muminin, ni ko yaa ñu doy ci kuréel gi. Fekk na sëñ Abdou Hakim ak sëñ Muntaxa bi ñu demee ba am ngànt, ñu woo seen rak imaamu imaam yi, waaw waaw waaw, doomu imaam, rakku imaam, magu imaam it, waaw, Cheikh Momad Fadal. Waaw, diir bu gàtt lañ ci teg rek sëriñ Saliou, sëñ Cumbuleen Bousso jóge fi, sëñ Saliou ni ko kon yaay jiite ji Ndakaaru. Ñuy ànd ak moom Ndakaaru ba tey. Tey jii Cheikh Mamadou Moustapha magam Cheikh Sidi Mokhtar tànnal nu ko. Waaye bu ñu dellu see ci liggéey julli géej gi, Cheikh Makhtar yi yóbbu ko fu sore sore. Waaye ñii ma tudd ñëpp, li ko ci tàmbalee Baye Nazir ba ci Cheikh Makhtar Diouf, lépp jàmbaar soxna Soodu Xuma mi nga ànd ak ñoom ni duma ko bàyyi ak yéen mukk, ak soxna yu baax yi nga xam ne ñoo nekkoon ci gannaawam.
Te mënoon na am ngànt, ndax li ma wax ci Baye Nazir nii moo nekk ci moom. Liggéeyam mënoon na tax mu effacé wu, lu bare du ci feeñ. Waaye loolu yëpp xooluñu ko, jaayanteeg sëñ Touba rek, takk seen laxasaay ni liggéeyu sëñ Touba bi kenn du leen ci mën. Mais bare na nombo tànk yu mu yor ci réew mi yoo xam ni ku ko fi takk, boo demee naan ko dana bëgg nga ñëw ci lii, danaan la xanaa xamoo ne nangam laa. Waaye soxna Soda loolu mës ko gàllankoor, mës ko gàllankoor ci liggéey bi. Te loolu yëpp sëñ Muntaxa ump ko. Bi Cheikh Makhtar Diouf amee ngànt te sëñ Muntaxa nee na du laal suuf, mu ni jëwriñu Ndakaaru Alaaji Mbàkke yu fay, liggéey bii téyel ma ko ndax warta laal suuf. Liggéey bu sëñ Saliou joxe ndigal, Cheikh Mouhamadou Mourtada tàmbali ko, soxna May ni man maay njiit li. Nataal bii ñun def nataalu sëñ bi bi muy julli ci géej gi, daanaka soxna May moo sabab nataal bi. 1995 anniversaire lu tàmbali julli géej gi, fekk sëñ bi am 100 at ci këm bi. Loolu sëñ Muntaxa ni du laal suuf. Daan nañu waajal liggéey bi sax mu xam ne du mën a ñëw ci mbooloo mi, waaye buñ nee suba la wala gannaaw suba mu ñëw jàmmalaay. Ñëpp gis ngeen ko, daan nañ ci jël ay image di ko wane. Liggéey boobu Yàlla dogal bi ñu koy jox jëwriñ ak fi Covid bi di yegsee muy benn, waaye ndekte sëñ Muntaxa bi mu nee jëwriñ bu mu laal suuf, terewul saa su yegsee daañu dem màggal ko symboliquement, daje fa donte 100 nit la, ñu àndandoo julli, te lépp ci jëwriñ day teew. Soxna Soodu Xuma mës sa bàyyi ci biir liggéey bi, mu sasoo ci liggéeyu Cheikh Mamadou Muntaxa bee waañ woo xam ni tey jii ku fa dem di nga xam ni jigéen ju mën góor la. Joxe na caabi yi. Sëñ Muntaxa ni la lool lool ni ko nag loolu la jëwriñ téyeloon Alaaji Mbàkke yu fay, ah jot na nag. Waaye nag danaa la booleeg ñoo xam ne nag isbullaahi lanu, muy isbu tarxiya. Waaw, isbullaahi moo jiitu woon sëñ Saliou, isbullaahi la waxoon, moom la jëkk wax. Waaw, kuréelu sunu borom gi. Tey jii ñëpp maase nan ni xam ni doomu sëñ Tubaa du juum. Sëñ Abdou Lahad dañu woon ci kéemaanu sëñ Tubaa la ñu bokk, ndax àddina boo ko doon wër amul daara ju day na daara ji nga xam ne ci ngeen nekk, di fa jàng nasaraan, di fa jàng philosophie yu jëkk ya, ay Marx ak Lénine nag yu mel noonu, am mbooloom lislaam, waxtuma la di nekk mbooloom sëñ Tuubaa. Bokk na ci fàgguteefu sëriñ bi. Kon buñ demee ba liggéey bu màggee nii, sëñ Ablaye ñëw ak ci ñii mu jaar, ña ci jiitu ji, Yàlla na sunu borom dool leen ay tawféex fa ñu nekk. Ba mu yegg si fii, sëñ Muntaxa naka jëkk dafa fonk liggéey bi. Nanu xam ne daal ku jàpp ci liggéey bi def nga lu neex sëriñ Saliou, ku jàpp ci liggéey bi def nga lu neex soxna May. Te soxna May kat, sëñ Fallou diiru lu mu fi nekk, ku mës ñëw di sàkku ci moom dara danaan la demal ba fexeel ba soxna May dee rek, na la muuñ rek, bu la muuñee sa aajo faju. Te ku jàpp ci liggéey bi soxna May dana la muuñ. Góor Yàlla nag Cheikh Mamadou Mourtada al Mujahidul Kabir fonkoon liggéey bi, ñëw di jiite si julli ji. Waaw, ba ni mu ko bàyyi loxo doomam mi tey jii sëñ Fallou, Yàlla na fi yàgg te wér, ñu ànd ak moom. Kon maa ngi ñaan képp ku yëngu ci wàllu communication, nañu xam ni événement bu gën a màgg bii ci Ndakaaru amul, amul. Ndax sëñ Touba lim fi def fii ci Ndakaaru amul ku ko mës a def. Man nag sëñ Ablaye du ma bett jigéen ñi li ñu mënee ci liggéey bi, ndax lan la ma doon nettali keroog ca télé ba, sama kër maam sang Caam bii bi fa sëñ Touba ñëwee, jigéen ñaa ëpp luñ ko jox ay or ak i mbubb ak lépp. Moo tax jigéen ñi lu ñu wooteel sëñ Touba ñoo ci man. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dégg ngeen sëriñ Jiili Ñang, wax ji dafa rafet waaye dafa dëggu. Yoon wi Cheikh Mourtala mujj te nu ànd ak moom kër Ousmane Ñang, foofu la nekk, waaye mi ngi bàyyi xel julli gi. Toog nañu it ci Allemagne, ci wax soxna Kati Diop, waaw, toog nañu ci Allemagne bi su julli gi jot mu di ko mititlu ak di ko fàttaliku. Kon julli gi lu am solo la, waaye nag njàngum xasida mi nag buñ ko waxee ci julli gi, réew mépp moom la ñu bëgg a dégg te bëgg a jàkkaarloog moom, ñëpp ñu àndandoo déglu ko.
Barke Borom Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ziare Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne muy borom liggéey bi fii ñu toog ni nga xam ne li ñuy def lépp ci ndigalam lañ koy defee. Serigne Bassirou mi nga xam ne mooy léppam. Ñu noppee dañuy nuyu suñu jëwriñ, suñu kilifa Yoo xam ne lii ñuy wax nii moom lañ koy waxal mooy Sëriñ Mbàkke yu fay. Man nag Sëñ Tuubaa dimbali na ma, sëñ ji li nga wax léegi, julli géej gi yëpp yëpp bi sëñ Moutala ñëwee ba soit président tey, amul benn bu ma juuti. Barki borom Tuubaa, amul benn boo xam ne fekk ma ko julli géej gi. Soxna may lam ci wax lépp fa la ma fekk. Kon man amaat naa tawfeex, santaat sëñ Tuubaa bu baax ba fekkee lii di jël kaddu. Kuréelu xasaayid yëpp la ñu leen di woo, kuréelu xasaayid Ndakaar yëpp ñu ngi leen di woo ci liggéey bii, ndax dañoo boole waa Tarxiya ñu war a def ay prestation, war a am yoo xam ne sax fii lañ koy defee. Kon kuréelu Ndakaar yëpp ñu ngi leen di woo ci liggéey bii nga xam ne ci ndigalu sëñ Mbàkke yu, ndax sëñ Mbàkke yu bu ñu joxuloon ndigal duñ toog fii di wax sax, ndax mooy suñu kilifa. Di santaat sëñ Yuusu bu baax a baax, di santaat nag kuréelu Ndakaaru yëpp ñi nga xam ne ay kuréel kat lañu ak ay xeeskat, ñu ngi leen woo daal le 21 septembre bi bisu Ndakaaru la, ñu ngi ci woo ñëpp. Barke borom Tuubaa, jaajëf.
Dañuy jàll ci jigéen ñi, bàyyi leen ñu doog a tëj. Dafa am nag ay taalibe Sëriñ Tuubaa yu ne fii ci Ndakaaru, sëriñ bi dimbali leen te ñu xamal ko seen bopp, te daa yëngu ci julli géej gi ndaka jekk, muy maître Madické Niang ak président Pape Diop, Abdoulaye Dia Soniko di taalibe Sëriñ Tuubaa, sëriñ Papa Fall ami bitik tubaarkalla ak ñi mu ko bokkal, Bamba Ndiaye Cargaan ak ñëpp, waaw, ak sëñ Babacar Ndiaye, Mbaye Ndiaye Sanusi. Ba dama bëgg a soññi taalibe sëñ bi yi nga xam ni ak sëñ Cagar gi mi nu dëkkal, ak Mbay Sarr Sénégal Tour, ak sëñ Baara Gay, ndax taalibe yi sëriñ Tuubaa yi ndaka nekk Ndakaaru te sëñ bi dimbali leen te ñu xam ko, ñoom dañoo moomal bis bi seen bopp. Ak Pape Mamar Lissa Ndiaye, ñooñu bu ñu jógee rek li Seex Muntaxa bëgg ci bis bi ñoom ñëpp daañu ci teg seen bi, ndax bis bi jiili ak sëñ Abdoulaye Tege tubaarkalla ak soxnaam soxna moomi Kebe tubaarkalla ak Babacar Ngom Sedima. Xam nga ñooñu nag ñoo xajuñu ci appel bi, waaye danaa def yeneen émission man ak yéen, daañu leen rappel, waaye dama bëgg nag ñu feeñ. Ñi ci dégg, ñi ci déggul it bëgg nañ leen a tudd, waaye ñoom Sëñ Tuubaa tudd na leen. Kon ñoom ñëpp soññi nañ leen, ndax bis bi kat jii ku ci feeñ ci lu baax sëñ Muntaxa yëg ko dootoo nëbbu. Kon ñëpp ci war a feeñ, rawatina nag jàmbaar jii ngeen tudd léegi muy Cheikh Makhtar Diouf. Ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko jaajëfal. Xam ngeen ni nag Cheikh Amar taalibe sëñ Saliou, xam nga ni moom it war naa woo naa ko ba dem bi fi sëñ Muntaxa ñëwee, man la àndal ba ci sëriñ bi. Di woo nag ministre de l'intérieur, taalibe sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké, borom ngot ak Mbuur, sëriñ Antoine Diome, nga xam ne lu yëngu ci kër sëñ Bamba rek ànd nañ koog moom, moom it woo nañ ko ci bis bi. Di woo it Arona Coumba Ndoffène Diouf, maama ma seere loon sëñ Bamba, ñoom ñëpp woo nañ leen. Waaye daal xam ni soxna Sooda Xuma mii ñu jox liggéey bi, maamam imaam ak baay mi yëpp ci liggéeyal sëriñ Touba ak sëñ Fallu la ñu doon. Kooku moom la ñu jox liggéey bi, mu ànd ko jigéen ñu tedd ñi, soxna Gàmma Jóob mii nga xam ni baayam baay bu sëñ Cheikh ma see génn dana laaj ñaar, bàyyi Njoogu Jóob ak Cheikh Fall bàyyi góor. Kon tubaarkàlla noonu daal woo nañu ñëpp. Jëwriñ Mbàkk yu daanu la gunge, yaay borom bis bi, di ci woo ba ki yàlla teg réew mi ci loxoom, président Macky Sall, opposition bi. Moom mbirum sëñ Bamba ku ci feeñ ci lu baax dootoo nëbbu, te lu waay di xëccu nag te boole woo ci sëñ bi doo dem. Kon woo nañu ñëpp, bis baa ngoog la wela ak la 21 bu kenn manqué.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Asalaamualeykum mbokk taalibe yi, asalaamualeykum mbokk jullit yi, asalaamualeykum mbokk Sénégal, asalaamualeykum mbokk diaspora. Man soxna Aram Diop ci turu soxna Sooda Xumma ñoo fi toog tey jii di woote bés boobu nga xam ne nii moom la ñu dëgmal di 20 21 septembre ca place Jàmmalaay bii nga xam ne nii moo nekk ca terminus car yi. Fas yéene koo bokk ak àddina bi yépp nag, bokk kook Sénégal gépp, bokk ak diaspora bi, jigéen ñépp nag taxaw, rawatina nag waa kuréelu julli géej gi. Ñu am pasteefu, ñu gëm ndigal, sax ci ndigal bàyyi tere, ñoo xam ne nii liggéey ak jaamu yàlla rek, toolu sëriñ bi rek ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, mooy waa Hizbut Tarqiyyah, jiital ci sëñ Youssou Diop. Sëñ Youssou bëgg ca lool, sant ca lool, nangul ko ko it ca saasa saasa, ne ko daañ ko def ni nga ko bëggee Mbàkke, daañ ko def fa nga ko bëggee ak na ko soxna Sooda bëggee ak fa mu ko bëggee, te duñ ci laaj sax, duñ ci wut sax ngërëm. Kon xam ngeen ne loolu mooy faf, mooy dàq lem buñ booleeg suukar.
Kon ñun dañuy santaat Yàlla bu baax ci bés bii ñu dëgmal. Bés bi nag jigéen ñi dañ ci am wàll, ñu ci góor ñi amee wàll noonu la ci jigéen ñi amee wàll. Te ñun ni ñuy taxawalee bés bi di ko teeroo, saa yuñ paree 21 septembre dooraat nañ 21 septembre, dañ koy dooraat 22 septembre, ñu dooraat ko ngir waajalaat bés bi. Ñun noonu lañ koy taxawalee ci ay istifaar, ci ay basmala, ci ay salaatu ala nabi nga xam ne ay dog yoo xam ne dañ koy jox jigéen ñi, ñu di ko saxal. Ajuma bu ne ñu am nañu registre boo xam ne ci lañ koy verser. Ni ñuy jàngee alxuraan ji bés bu ne ci daara yi ci Sénégal, ci réew mi, ci ajuma bu jot ñu def ful ko ca kër soxna Sooda Xuma, jàng xasida yi, jàngkat yi taxaw, conférencier yi taxaw. Noonu la jigéen ñi takk ko it ba dëgër, fas yéene cee bokk, ndax jigéen mosul des ginnaaw. Kon tey buñ toogee fii di oote ci 20 21 septembre, 20 boobu nga xam ne ni moom lañ jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall, ci la ñuy def vernissage bi. Kii la kii fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall, représentant ñëw teewal ko. Guddi ga ñu fanaane zikru laa ba set 21 ba nag mooy bés ba. Ku ne xam na bés ba nag moom. Ñu bëgg nag ren mu nekk impact boo xam ne nii am dayo bu rëy boo xam ne àddina bi yëpp a koy maasee ndoo màggal Ndakaaru nag ba Ndakaaru daj. Gannaaw bés bi dañ koy jagleel Ndakaaru, bésu Ndakaaru lañ wax. Kon ñun jigéen buñ ci kenn man, kenn ku ne di jigéen sa gox ba nga ne nañ ràññee xàmmee bés boobu, jàpp ko ba bu bés ba jotee fépp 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 nañuy xasida yi jàng riir, na alxuraan ji jolli, na sikkar si jolli, nañ santaat Serigne Touba, delloowaat njukkal Serigne Touba. Di ñaan Yàlla nag, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Di ñaanal nag suñu jëwriñ yi, yal na leen fi Yàlla bàyyi ñu sokkaloon asamaan ak suuf, te bés ba yal na Yàlla fanqal ñu lépp luy lore, Yàlla nañu ci Yàlla may ndam loo xam ne nii mosuñu koo am bañ tàmbalee kuréel ba léegi. Kon Seex Muntaxa dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te wër, soxna Sooda Xuma yàgg fi lool te wër, ndax nag ànd bi mu ànd ak Seex Muntaxa da du àndu àndus gor rekk la nag, àndu taalibe, ndax Sëriñ Tuubaa rekk leen ñor. Julli, jaamu Yàlla, liggéey rek lañ ko xamee, te ñim àndal mbooloo mi yépp. Kon nag daayira yi, jigéen ñi, góor ñi, ñépp ñu ngi leen di woo ci bés boobu ñu dëgmal, nga xam ne mooy bésu Ndakaaru, mooy bésu Sëriñ Touba. Ñu delloowaat njukkal Sëriñ Touba, ndax Sëriñ Touba amee nañ ko njukkal, defaluñ ko dara, suñu bopp la ñuy defal, ndax lu waay def sa bopp, boo ko defalee benn mu doon la ca juróom-ñeent muy fukk. Bu fekkoon joxe rek ay tax a ñàkk, kon murit yi kenn waxatu ko. Waaye nag ñu ngi ciy santaat Yàlla bu baax, di ñaan yan nañ ko tal te fekkee ko. Kon jërëjëf Sëriñ Touba, jaraw lak maa Cheikh Ibrahima Fall, jaarama Ndaamal daaru, jërë ngeen jëf, wasalaam.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla sunu borom, di julli ci sangu-sang yi alayhi salaatu wasalaam, di wax jërëjëf Serigne Touba, di siyaar bu baax nag sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifatul am, xalifa général kullu murit, di siyaar axlu Mbàkke yépp, di siyaar nag sunu jëwriñ Ahmadu Mbàkke yu fay. Ñoo ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal bépp naal bu sëñ Muntaxa teg ci loxoom, yal na ko yeggaleeg sagom ba mel ni. Di ñaanal itam sunu idole soxna Sooda Xuma, ndax bu Sëriñ Tuubaa wootee muy sëñ Muntaxa lu jëm ci julli géej gi, ñun waa Masaalikul Jinaan kenn du des, ndax ndigal loolu lañu jot ci Alaaji Mbàkke yu fay. Nañ ko daan defee, nga xam ne Masaalikul Jinaan ñépp dañuy teew ci kanamu Sooda Xuma, noonu rek lañ koy defee. Ndax yaakaar naa ni ku dégg sama kàddu rek xam na ndigal jot na, ndax julli géej gi moom lépp lépp liggéeyub Sëriñ Tuubaa la. Kon su julli géej gi ñëwee ñu sargal ci Adja Sooda Xuma, teg ko ci loxoom, ñun ñépp lañ ko teg ci suñu loxo. Ku yor daayira ci Ndakaaru ak ku yorul daayira tey taalube, woon nañ la ci bis boobu. Képp ko yor daayira ba Ndakaaru jeex, fu daayira Sëriñ Tuubaa Mbàkke nekk, na xam ni jigéen ñi jox nañ leen bis bu rëy, ndax bisu julli Sëriñ Tuubaa ci géej gi day bis boo xam ni benn taalibe du ko fàtte. Ñu fas yéene nag ànd koog Sooda Xuma, ànd koog moom waaj, ndax Adja Sooda Xuma lépp lu xew fii ci Masaalik da koy ànd ak ñun, ànd ko ki berndeem, Ànd ko ki kaamilam. Kon Soda Xuma lépp lu mu nekkee ñëpp a nga ca. Bii di ñëw di le 21 Muntaxa lu rëy, ndax képp kuy jigéen te nekk bitim réew, te nekk Sénégal, nekk bitim réew, diaspora bi ñëpp a war a ñëw ci bis bi, ndax kat sunu nawle jigéen lañ jox cër bu rëy rëy rëy. Kon nag na ñëpp waaj ñëw ci bis bi. May woo nag waa Masaalikul Jinaan ak daayira yi nga xam ne ñëpp yu Maam Jaara ak yeneen daayira yu sos ci Masaalikul Jinaan. Dégg naa ko léegi muy waa Hizbut Tarqiyyah. Damay wax toujours ne man ngaa taseeg murit muy dem te du ngeen xamante, waaye boo séenee ku bokk Hizbut Tarqiyyah pasol bàyyi laat nga xam ne kii taalibe Sëriñ Tuubaa bu mag la. Kon ñoom bu ñu leen ci boolee, boole ci Alaaji Mbàkke yu fay muy jëwriñ Ndakaaru, dañuy sant Yàlla bu baax, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke lépp lu mu dund Yàlla na dund lu ko ëpp, Yàlla yàggal ko fi, yàggal fi képp koo xam yaa ngi ci axlu Mbàkke ba ci daayira bii. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan ñuy egg ci ak jàmm, te népp nuñ fa daan demee fës nañu yéene defe fa lu raw loolu. Danañ ko yëgal ñëpp, danañ ci def lépp lu ñu war. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Barkeb Sëriñ Touba. Miftaahu Nasri bu Touba Grand Dakar. Man maay seen jëwriñ di soxna May Kebe. Maa ngi leen di siyaare, di leen balwaax. Maa ngi leen di teewal ci mbirum liggéey bi, di leen ci soññ ñu góor góorlu nañu ko daa defee ak nañu ko daa jàppe, ñu gën cee góorgóorlu bu baax. Kenn daawuñu ci man, kenn daawuñu man gën a man ci liggéey bi. Ndam lañ daa am ci julli géej gi, Yàlla nañ Sëriñ Tuubaa jàppale ba ñu amati ndam loolu. Waaw, di fàttali ñëpp ni bis bi nag jege na ak màggal gi, waaye nag ñañ xam ne lépp ci Sëriñ Tuubaa la. Kenn ku ci ne boo demee ca màggal ga na nga bàyyim xel ci julli géej gi. Jege na lool, waaye lépp lépp bis bi la, lépp ci sëñ bi la rek. Ku ci dem boo amee boo yeggee rek na nga daal di wàññeekuwaat ndax liggéey bi ak daayira yi toggkat yi. Na ñëpp fàttaliku liggéey bi, bàyyi xel ci liggéey bi. Ñu ngi ñaar isit ñaari tali, Grand Dakar, Parcelles, fépp ñu ngi leen di woo, bàyyiwuñu kenn ci barke Seexul Xaddim.
Jërë ngeen jëf. Kon ñoo dégg kàddu yi tedd yooyu nga xam ne kilifa yi wax nañ ko fi, ak kàddu yi nga xamante ni soxna yi dolli nañ ko fi ci tëj bi. Lépp rek di fàttali bis boo xamante ni ni ko Cheikh Saliou Mbacké waxee woon ne nañ ko def bisum Ndakaaru. Loolu nag ku ne xam na ni tey Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg na ko ànd ak waa Ndakaaru ba tey jii mu jébbal liggéey boobu soxna Soodu Xuma. Soxna Soodu nag itteem ak pas-pasam ak yéeneem mooy xam ne cër bu rëy moom la Serigne Touba jël teg ci loxol waa Ndakaaru. Képp koo xam ne nag ëllëg bis penc bëgg nga bu teewee ci kanamu Seexul Xaddim mu di ko jox ay ndam ak i teraanga mu bañ laa fàtte, fexeel ba teew ci bis bi te jëf ci. Kon ñu xam ne bis bi fasuñu yéene mu yées na mu daan demee at yi weesu. Kon ñi nga xam ne dañ daan jàpp ci bâche yi, daan jàpp ci chaise yi, daan jàpp ci lépp loo xamante ni lu yéwénal bis bi la, ñu xam ne ren jii lañ leen gën a tàllal loxo. Daayira yi nga xamante ni tam Sëñ Maxtaar tudd na leen sànq, muy daayira xaside yi, mboolem kuréel yi nga xamante ne nekk nañ ci Ndakaaru ak kuréel bu ñu mën a ne ak fédération kuréelu xaside jokkoo bu ñu mën a ne, ñu xam ne bis bi ñoom lay seen bis. Kon Hizbut Tarqiyyah Cheikh Mouhamadou Mountakha tàbbal na ko ci, waaye nañu xam ne ren xaside yi dana ci feeñ, dana ci fés, dana ci am taxawaay bu ràññeeku ni nga xamante ni ni la ko sëñ Yuus mii jëwriñ ji leeralee. Ñi nga xam ni itam ñoo daan féete ci wàllu togg yi ak bernde yi, moo xam Grand Médine la, Parcelles la, ba lu ëpp nangami waañ yoo xamante ni tasaaroo na ci biir Ndakaaru. Kon ñooñu ñëpp ñu xam ne tey jii la ñu gën a soxla seen taxawaay, tey la ñu gën a soxla seen yitte, tey la ñu gën a soxla ñu teew ci wetu soxna Sooda ngir jàppale ko, te xam ne bis bi dafa jëm kanam waaye delluwul ginnaaw. Loolee nag ñi ngi fàttali taxawaay bu am solo boo xamante ni kenn ku ne gis na ko, mu jëm ci carte barkeelu yi nga xamante ni kenn ku ne gis na ko, ñu yaatal ko def ci yërmande ba fu nit toll ak nu kàttanam toll mu mën cee barkeelu ci adresse yi. Bu dee ñi nga xamante ni duñ ko mën a gis te ci lu mel ni Orange Money wala Wave la ñuy mën a joxe seen barkeelu. Su dee Orange Money bi #144# 621 017. Bu dee Wave bi, 77 609 95 27. Kon yooyu mooy ñaari numéro téléphone yi nga xam ne ci la ñuy dugal addiye yi ci carte barkeelu yi. Bu dee nag bitim réew, soxna Mariétu Diallo ma nga Italie, waaye mooy jokkoog mboolem ñi nekk ci li ko wër, France, Angleterre ak yeneen barab yi, ci 30 00 39 331 222 23. Di sant itam nag bu baax El Hadji Serigne El Hadji Mbacke yu fay mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Mountakha ci Ndakaaru, ci ay taxawaayam ak ndigal yi nga xamante ne jox na ko kuréel yi ak daayira yi ak mboolem ñi nga xam ne aju nañ ci Ndakaaru ngir ñu nekk ci wetu soxna Sooda, jàppale ko bu bis bi am ni nga xamante ni la ko Cheikh Mouhamadou Mountakha diglee. Kon nag ñuy fàttali ñëpp ñu ñaan suñu boroom yegg ak jàmm ci bis bi, taxaw ci kem ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha diglee, ngir wax ne dafa bokk ci ndigali Sëñ Tuubaa yi nga xam ne mënta des ginnaaw. Kon nag màggal gi jege na, bis bi xat na, waaye bu ñu ko waxee léegi murid yëpp fànnoo ko, ñi daan jàpp ci organisation bi ittewoo ko, daayira yi waaj ko, suñu borom dinañu dimbali bu soobee suñu borom bu ñu jógee ak jàmm ci màggal gi, ñu daal ci sof bis bi, defe ko ni ñu ko daan defee, te xam ne Serigne Touba mbirum mu ne tayam june day gàcceel démbam. Kon nag ñi ngi ñaan suñu borom yeggaliñ ci ak jàmm. Ñu di ko fàttali 20 fan ak 21 ci weeru septembre, 20 ak 21 septembre, ci plage yu Jàmmalaay, ñuy fàttaliku jullik Cheikhul Khadim ci géej gi. Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr ni mu ko daan taxawee moo koy taxawee. Activités yi dégg ngeen ko, yi am le 20 ak le 21, ñu fexe kenn ku ci ne def ci itte, taxaw ci te ñu yegg ci ak jàmm, te suñu borom defal ñu ko ni ñu ko sàkkoo, ñu sàkku ci ngërëmul Serigne Touba am ko. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.